Xamal nag mooy ñun réew mi lañ am, rawatina Touba gi Yàlla boole ñu. Mooy ñun dañoo am yéene ngir lan? Jàppale président Macky Sall. Jàppale président Macky Sall nag, ndax ni ko Serigne Saliou waxee, yàgg nañ ci dëkk bi te dem nañ ci sancaan yi niñ ko daan defee, di xool mbootaay yi, rawatina jigéen ñi façontu benn benn buum, ñu daal leen di seeti, wax déglu leen, ñu wax ñu seen bëgg-bëgg, wax ñu seen soxla ak seen jafe-jafe. Ñu nit ñu xool lañ leen mën a jàppale, ñu jàppale leen ko ci turu président Macky Sall. Ndax ñun suñu wax day leer. Ba ñu Yàlla defee nag ñu ñëw fan yi yëpp nekk fi Touba, Soxna Jaw, ñu xam ne liggéeyam ak taxawaayam, mu nekkoon di ànd ak sëñ Bass, ñu bokk ak moom Cheikh Amadou Bachir, mu daan jàppale ngóor soosu ñuy wax Sonko, ndax duma jaar ci turam. Ba ma waxee ak soxna si nag, moom ab workat la, ndax naka jekk noonu lay mës a def. Ba mu demee ba sëriñ bi nga xam ne moo doon ànd ak muy sëñ Bas, gis nañ nam def sëñ Bas. Soxna si moom it nam ko taxawoo, ñëpp gis nañ ko. Ñu waxtaan ak moom, ñu ne ko nag ginnaaw ñoo bokk sëriñ Bassirou, nañu ànd xeex ngir ki nga xam ne muy président Macky Sall. Def na ko ci Sénégal, rawatina Touba gi, te defe ko ci beneen dëkk. Ngeen jàppale ko. Jàppale président nag mooy dafa am worma goo xam ne jox na ko suñ kilifa. Suñ kilifa nag du politique. Lu dul lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Loolu dama leen koy leeral, muy Cheikh Ahmadul Muntaxa. Wante président dafa jël sëñ Muntaxa, def ko waajur, def ko xarit, di ko laaj conseiller ci réew mi ko Yàlla dénk. Kon kooku jox na war ma kii ñu yaakaar ñun ñëpp, muy Serigne Mountakha. Kon ñun war nañoo xam ne président am na lu mu def Touba. Waxuma ko, boo xoolee ci assainissement bi, porte parole bi nga xam ne mooy porte parole yoonu Murid nee na li mu fi def ci milliard, benn président mosu kaa def. Man waxuma ko, Cheikh Bass Abdou Khadre moo ko wax. Lim dugal fii ci ay milliards, amul benn président bu fi jaar def ko. Kon ñun dañoo war a doon ay góor lañ, ay nit lañ, yor nañ suñu xel, wante dañoo war a jàppale président liggéeyam bii nga xam ne sumb na ko te am na yéene Touba, te ñun wax nañu ko, te dafa insister ci jigéen ñi, yéen ñi toog fii, ne nañ leen jàppale, nañ leen taxawu, te buñ ko joxee majorité assemblée, na leen gën a taxawu, na leen gën a jàppale, yéen femmes yi nga xam ne yéen a toog fii. Képp ku yor say nopp te sa nopp taxut te jëloo witteen nga saañ say nopp, xam nga ne président Macky Sall, ñëpp ñuy wax mbaaxam ak jëfam, boo saañut say nopp wala taxoo na nga dégg loolu. La ma say wax muy Ila Touba bii rek, tey ko amoon yitte Dakar, boo fa dem, boo fajaroo balaa 8 heures wala 9 heures nga àgg Dakar. Te président yi fi jaar yëpp mosuñu kaa def. War ngeen a mën a jël seen carte électeur, wooteel président ci législative yi nga xam ne moom lañ dëgmal, ngir mu am majorité assemblée ba lim yéene ci dëkk bi mu mën kaa àggale ak lim yéene Sénégal. Président nag nekku nit koo xam ne yaram ak tegginam ak lim di ko liggéeyal Sénégal, doo ko gis muy wax wax yoo xam ne wax ju ñaaw la wala wax ju bon la. Foo ko gis danaan teg di liggéey, di jàppale sénégalais yi, di jàppale jeunesse yi, di jàppale góor ñi, di jàppale jigéen ñi. La sa des, yéen jigéen ñi, yéen a moom seen carte électeur, te ñu ngi jëm si lu am solo muy élection yi. Li ñu leen di ñaan mooy ngeen jël seen carte, wooteel président Macky Sall. Ñun nag duñ fi ñëw di wax comme ni ko ñenn ñi di defee, di leen dig. Fii ñu ñëw nii tey, nanaa yëkkati 100 000 jox ko soxna Njaw, mu joxal ma ko jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii, muy soxna yu jigéen ñi mag ñi. Serigne Saliou léegi wax na ne xale yi dañuy jàng ci daara yi fii. Man dama dul waxantu. Serigne Saliou nanaa yëkkati 200 000 jox la ko, ma tàmbali ko barkeeloo ko ci daara yi alxuraan ji. Te boo leen wootelee président Macky Sall, boo leen wootelee président Macky Sall, yéen a ngi may soog a gis. Dama leen di wax lu leer nañ ak soxna yi, yéen a ngi may dégg. Boo leen jëlee seen carte électeur, ngeen wooteel ko président Macky Sall, mooy bulletin bi nga xam ne bopp fas bi dasee nekk, mooy bulletin boo xam ne da ngeen koy lem, dugal ko ci enveloppe bi, wooteel président, ngeen ñëw toog jàpp seen ñàmmur. Bu ngoon dimanche ñu Touba, président Macky Sall dégg ne jigéen ñi ak xale yi am carte d'identité wooteel nañ ma, gañe naa Touba. Nanaa fi ñëwaat joxaat leen ay financement yoo xam ne na ngeen si jéggi, nana jéggi dayoo si yéen, te doo leen ko mos a xalaat, yéen soxna yi jigéen ñi.
Ndax ku am dara rek, sama wenn carte jëriñu la dara. Fas nañ yéene lii nga bëgg danañ ko def, danañ la wateel, dañu li nga bëgg lépp Mbàkke danañ ko def. Buñ ca yeggee daal na oto yi ñëw. Fii moom xamuñu wor, ñi ma àndal xamuñu wor, xamuñu ko, mosuñoo am dara nag, mosuñoo am financement, mosuñoo gis ceeb, mosuñoo gis diw. Gis nga suñ koñ bi moom ci kanam tuuti moom mu leen dem këris mel ne bokkut ci Touba, ci sa pencu maam nag.
Yow rek lañ ci yaakaar, Mbàkke.